Waaw, salaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Ñu bëggoon xam li nga xamante ne moom mooy sa yëg-yëg ak tey jii manifestation bi ngi ñëw ngir 23 juin ak ñi nga xamante ne ñàkkoon nañ seen bakkan. Tey bañ lay ñaan laataa loolu nga def li nga xamante ne moom mooy présentation, nga wax ñu tey lan mooy yëg-yëg bi fii tey moom moo la fi.
Jërë ngeen jëf, sant leen, gërëm leen ci seen teewaay ci bés bi. Mu nekk bési fàttaliku bu diis ci suñu xol, ñun ñi ko fekkee woon. Mot na 10 at tey. Ñi nekkoon ci place ba, ñi nekkoon ci kër yi, ñi nekkoon ci jullikaay yi sax dañ doon jàpp ndax daayi fay. Maa ngi tudd Soxna Seynabou Zeyna Okiror Diouf Diallo, bokkoon ci mouvement bi, bokkati ci ba tey. Bu mu juróo ba léegi maa ngi ci jéego yi ñuy teg, fu ñuy nasee, fu ñuy noccee, fu ñuy layee, fu ñuy weeree, dama koy fekkee, ndax bañ nekk jigéen boo xam ne dañ may teg ne kay tàccu. Man damaa ñëw pour xeexal sama askan. Sénégal rek moo ma ñoroon ca jamono boobu. Ca loolu ñu waxoon, ndax dëgg la wala du dëgg, ñun ñëpp jàppoon nañu ne waru fi jàll. Ma bokkoon ci soxna yi génnoon, mu jaraloon ma sama bakkan des. Fan yiñ ci def yëpp damaa jàppoon di wóor di ñëw. Maa ngi sax bu sama bakkan rotee sa jàpp, ndax njaboot bi may bàyyi si ginnaaw, ñu xam ne am na ko bakkanam rot te jaroon na ko. Sama bos rotul, waaye samay nawle seen bos rot nañu. Moo tax saa yu ma yeewoo rek dama leen di fasal ñaan, di nuyoo, di yónnee ñu fasal leen ñaan. Tey jii moom la ñu jiital. Ñun jigéen ñi ci bokk nag, niñ ciy yëngoo, dañu jàpp ne dañu toll foo xam ne bu ñu bàyyee Sénégal dina dugg ci guuta, ndax dañu fekk ñoomin maam laytaale ñu Sénégal, roogante ñu Sénégal, ne leen dem leen ci jàmm, ñu nekk di ko fecci, di teppi ser bi, di sànni laytaay bi. Ndax bu ñu demee ba ku nekk bëgg a gis boppam ne xeet nangam la, diine nangam la, waaso nangam la, ba mu yëgg ci tasekaayu mbootaay yëpp, muy ca école ba, muy ñun tasekaayu mbootaayu jigéen ñi, ñu ne bu ñu deful ndànk, bu fi tàkkee li koy fay Yàlla rek ko xam. Ñuy artu ñun jigéenu Sénégal, ngalawaay góor Yàlla yi nga xam ne Yàlla dénkaat na leen ñaan, ngeen ñaanalaat ñu lii raam bañ fi tàkk, ñu delluwaat Sénégal fi ñu ko laye woon. Loolu bokkoon na ci sama pas-pas ak sama taxawaay ci bés bi tey. Beneen pas-pas bi mooy ñu jàpp ne lii bu amee, suñu ndaw yi ñoo ciy dee, ñun jigéen yi ñoo ciy dee. Lu tax dee bi, même bu ñu déggule jigéen dee na, jigéen a for niiw ba, jigéen a ko sang, jigéen a ko jooy. Ñu ne ñun jigéen ñi nañu taxaw taxawaayu jigéen, fees suñu place, ne leen lii du fi amee. Jàmm biñ fi xam, jàmm biñ ñu nampale, jàmm boobu la ñu bëgg mu sax ba faw ba faw alaa yow mi diin.